Moo yor ëllëgug réewum Sénégal ñeel ñetteelu mandat bekk coow lim fi dal di jur. Yéenekaay gi di Bés Bi La Journée mooy ki nga xamante ni moom la njiitum réew mi daal di tànn jamono jile, moom Guillaume Drago, ngir rek mu daal di koy listixaaral ndax dana mën a bokk lu ko jongante présidentiel yi ñu dëgmal ci réewum Sénégal ak mbamba mekk riir mi am jamono jële. Yéenekaay groupe Média Invest gi ne ab ñetteelu mandat bu ñu ne président Macky Sall daa am xememteef daal di koy yóotu, waaye nag daal nay dëggati yoonu ko réewum Sénégal, taxit nag ma nga daal di wëtali ci tugal ngir loolee ñi daal di ko koy daganal ankay sotti naw. Ndax it nag kii di Guillaume Drago wax na ko nekk wàllu ko ñetteelu mandat bi moom féetee na boor ba noppi, yootu geek ñàkk yootu gi ci sa coobarey bopp la. Yéenekaay gi di Bés Bi La Journée du rekk tey jële la Sénégal dal dénkaaneti boppam ci wàllu ko yoon saa buñ fi bëgg daganale ñetteelu mandat, ne nag ki nga xamante moom moo di Idrissa Seck amoon na fi am karkasom. Kooke moo jañoxoon Abdoulaye Wade ci atum 2012, njiitum réew mi fi woon, yóbbu ko ci jongante présidentielle yi, fa mu mujjee ñëpp gis nañu ko. Falaane gees seen Cheikh Tidiane Gadio, jawriñ gi ñu dénkoon wàllu ko affaires étrangères, yàgg lool ci nguurug Abdoulaye Wade ga woon. Yéenekaay gi di Sud Quotidien xëy defee nu ci ay waxam yu mu dal di àddu ci groupe Média Invest, jaare ko ci Jury du dimanche ak soxna Aïssata Ndiaye Fall. Docteur Cheikh Tidiane Gadio daal di tànc njiitum réew mi ci ruq bi nekk yebbil sa loxo ba mu set ci wàllu ko ñetteelu ko mandat boo bëggee jàmm ci milim réew, te it nag mooy li gën ci yow, amatul lenn loo xamante ni le da nga ko woneeti ci milim réew. Gàcc ngàllaama docteur Cheikh Tidiane Gadio ne kii di njiitum réew mi nag na nga am fullaak fayda ba daal li nga xamante ni moom mooy ñi la wër ak seeni bëgg-bëgg ak ñi lay jañax, buñ la dugal ci ak gutu wala bokk ñi yan la loo xamante ni la dana dis gën ci say wagg ëllëg ci biir, ndax bu boobaa tamit lu la ca mën a dal doonu ko musiba. Ca wet ga la ñuy taxaw di socc seeni bañ fa seeni xàqtaay. Kon lu jëm ci wàllu ko ñetteelu ko mandat moom raxasu ci ba set, yow son excellence président de la république Macky Sall. Ca groupe Walfadjri la bàttale boppam moom jiitu ko Pastef Ousmane Sonko ak waxtaan wu yaatu mu seq ak suñu naataango yu Walf TV. Loolee nag coow li mi ngi wéy di lëmbee réewum Sénégal jamono jile, waaye nag li nga xamante ni wax na ko ci ay kàddu moom maire gu diwaanu ko Ziguinchor, lépp nag kii di Idrissa Seck, maire gu diwaanu ko Thiès bu woon, dal na koy teppi ba mu set wecc. Ma nga naan kii di Ousmane Sonko koy moom sax ci jëmmi boppam njiitu Pastef xam na ne la mu wax dara du ci dëgg. Am Ousmane Sonko mi nga xamante ne nag daanaka wegul ay naataangoom ci wàllug politique ngir ñàkk war maa ki teggi nag xadar gi nga xamante ni moom lay jëfandikoo saa bu leen di askanale ay kàddu, doon lu mu naqarlu moom Thierno Bocoum njiitub Agir, doona ndongal Idrissa Seck ci wàllu politique. Ci atub yoon la ñu koy xaarandi ëllëg. Kookee du kenn ku dul Ousmane Sonko njiitu ko Pastef, mu war a layoo ci diggante mëkk ndaw si li di Adji Sarr. Dana dem am déet? Yéenekaay gi di Le Quotidien teg na ay charte ba noppi, mu doon nit lu ñu ko dal di lankal, ndax nag nguur gi dafa jël lépp lu di ay matuwaayam dal di rek gàllankoor kii di Ousmane Sonko njiitu ko Pastef ak la mu doon sàkku te weesuwul ne rëddu këram ak la ko wër bëggul benn yoon ab takk der di fa xandaalu, waaye tamit yoon wa muy jaar ngir rek wuy ji ci yoon moom moo koy tànnal boppam. Doon lu Ismaïla Madior Fall xotti taret ca kayit gi ñu ko bindoon jot na nag ak kayit goo xamante ni li moom Ousmane Sonko mooy waral mu daal di wuy ji. Loolee nag mi ngi yemoo woon nag 11 ci weeru ko mai, doon leeral yu bàyyi ko ci jëw ñu dénk wàllu ko yoon Ismaïla Madior Fall. Le Quotidien yi ni kay dandal leen ci ab nataal subaak tey gile. Ëllëg lay leer ci réewum Sénégal bu ñu fa yeggee war a amal ay jongantey palum njiitum réew. L'Observateur xëy rek daal di aaki moo joojale wax ak it nag fañ ca jëm, te ba tey jile daanaka mënees naa jàpp ne asamaan si setagul. Yi ni kay groupe Futurs Médias gi ne lu jëm ci mbirum Karim Wade mi ñu ne daañu daal di yëraat à thème, loolee nag mënees na cee toftal wàllug dialogue bi. La nga xamante ne nag dana ko daal di jur du lenn lu dul ak ndëgg sërëx ngir rek bu boobaa wàllug élection présidentielle yi mën naa yegg ci ba ñu daal di koy randal. Loole nag ay xeltukat ci wàllug yoon joxe nañ ci seen wàllug gis-gis, mu doon nit tiitaange gu ci société civile bi ñoom daal di toogaale ba noppi. Ñi desandek L'Observateur ma nga ca néegi Ziguinchor ak lycée bu Jululu. Jamono jile ndongo yaa ngi ci bër ak seeni jàngalekat yu ñu ne ñoom ak it ñaandagaat ak L'Observateur ma ngay baagante ca néegi Ziguinchor ca lycée bu Jululu. Am njàng amu fa, ndongo yi dañoo aj seen aliwa jamono jile nekk ci ak bër, doon dogal bu kilifteef go dal di jël. Yéenekaay groupe Futurs Médias gi ne Abdoulaye Diatta man ci jox Tuuma boobu lay jàngalekat ne bokk na ci ñi nga xamante ni daal ñoo doon wër ci l'école yi di génne seeni ndongo, lépp rek ngir jëfandikoo leen ci wàllug politique. Moom day mbilla gi xëy na rek daal di ragg ab deram ne loole nag lu ruslu la, lu gàcculu la ca lañ ko waxal ne moo ko def, mu doon lu mu weddi ba mu set wecc ne wax ji demee wu ni. Dem dikk atu groupe Media Invest ci lay tere ji ak bés bi Le Jour yi ni kay ndokkale gàcci ngalama ay taskatu xibaar dooni ndaw wane seen ko xarañteef ci wàllu ko liggéey bi. Saa su nekk amul lañ cay tànqam lu ba di ca diis diisal, taxit nag seen liggéey fay na leen. Ak gala de la presse bi ñu doon amal doon ko ngonal riiroon na lool ci wàllu ko dóori poje ki sor xolle ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xibaar dooni ndaw tamit ñi dal leen fay sargal. Yinikaay gi di bés bi La Journée, raay yéen fa tegoon yépp nag daanaka mënees naa jàpp ne lu ci ëpp ñibbisi na ci groupe Media Invest ci diggante télé beek rajo bi ñi ràññee ci Papa Ibrahima Ndiaye, Alioune Sow ak Mamadou Dieng, ñi di leen ci ñaanal mu doon seen njiglaay. Beneen ëpp jaloreet yi ci wàllu ko tàggat yaram la, Stade yi ni kaay ne ginnaaw ba ñu mëxaloo suuf réewu Maroc ci wàllu kan bi ci final bi 2 bal ci 1, gàddu pot bi andi ko ci réewum Sénégal, ñibbisi nañu démb ci suba, wàcc ci aéroport bu Diass. Yooyu le gaynde yu ndaw ñi nga daal di jubali nag ci palais ba. Foofee la ñu dajeek njiitum réew mi, yemul rekk ci gàcci ngaalaamal leen, sargal leen, ñaanal leen ñi wéy ndi ci seenaw yoon. Waaye ba muy tàqalikook ñoom, ku ci nekk bokkal na la lu toll ci 10 million, teg ko sa loxo ngir nga fompee ko saw ñaq.